Dal leen jàmm. Aéroport international Blaise Diagne bu Diass, gannaaw grève aiguilleur ya, maanaam ñi nga xamante ni ñoom ñooy contrôler avion ya, am na leneen lu fa xew. L'Observateur ne ña dëkkee fa dend ak aéroport ba ñu ngi bëgg a dee ndax dooley avion yi ak seen bruit. Souleymane Ciss kenn la ci ñoom. Ay kàddoom ci biir yéenekaay bi, mu ne bu roppalaan di romb day yaakaar ne këram ga dana màbb. La ko waral nag, mu ne kër ga ba mu koy tabax defu ci fer, ay brique rek la jël ak ciment daal di ko tegle. Li ya tax mu tiit ne roppalaan ya danañu màbbal këram. Naka la noppi rek, dëkkandoowam di Moussa Ciss jël ne seen nopp ya duñu ko fekkee. Yéenekaay bi di Réew Mi ba tey ca aéroport international Blaise Diagne bu Diass ak grève ga fa aiguilleur ya doon amal. Sama naataango nag ne Yàlla ak premier ministre de bu dul woon Mahammed Boun Abdallah Dionne, lambaay dana ñaaw, nde aiguilleur yi dogu woon nañu ngir rek labbaliwaat grève ba. François Paul Gomis, secrétaire généralu syndicat gi jaboote aiguilleur yi, ay kàddoom ci biir yéenekaay bi di L'Observateur, nee na bu doon lu ñuy defaat duñ ci amee xaar ma Yàlla, maanaam dañ koy def ba mu saf sap. Wax ci leneen di mbiru Parti socialiste, la fay xew seddul. PS mi ngi ci guuta, ci tas la jëm bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di La Tribune. Sama naataango ne ñi fare Khalifa Sall day lancé nañu seen manifeste fale ca Kaolack. Laas ne li ñu bëgg moo di dàq Ousmane Tanor Dieng ci bopp parti bi. Ab commission ad hoc la ñu bëgg a taxawal ngir rek di gérer lii di Parti socialiste, ba noppi nag tànn candidat ci élection présidentielle gi ñu jublu ci atum 2019. Vox Populi ne jeex na nag, ñi ñuy woowee ay rebelle ci biir Parti socialiste tàmbali nañu guerre bi ak seen direction. Waa Khalifa Sall yooyee, yéenekaay bi ne def nañu mobilisation gu rëy fële ca Kaolack niki ci week-end bi. Ndaje moomee sax ca la Barthélémy Dias jëlee kaddu dal ci kaw Abdoulaye Wilane mi yore kaddu Parti socialiste. Nee na Wilane nit la koo xamante ni bu bët setee mu ne nguur gi la àndal, bu guddee mu wax safaan ba, maanaam di gëmloo nit ñi ne Khalifa Sall la àndal. Khalifa Sall moomee, maître Ousmane Seye wax na ci ay mbiram ci biir yéenekaay bi di Quotidien. Moom la Mamadou Ibra Kane doon dalal ci Grand Jury. Mu ne mbiri Khalifa Sall bi dafa bari désinformation ak intoxication, maanaam wax yu bari yoo xamante ni laluwul ci dëgg. Moom avocat bi faree ci nguur gi nag yokk ci ne procès politique bi ñu nekk di wax amul ci mbiri Khalifa Sall bi le, ndaxte délit yi ñu jàpp ci Khalifa Sall du ay délit politique. Ci gàttal daal, moom maître Ousmane Seye nee na mbiri Khalifa Sall bii benn politique lalu ko. Politique Macky Sall dara ci baaxul, Idrissa Seck moo ko wax sama naataango yi Les Échos. Idi crache du venin sur Macky Sall, yàq na ko lu mel ni xeme la sama naataango wax. Moom njiital parti Réew Mi nee na Macky Sall dafa il faut que mu bàyyi di def semblant. Macky Sall du sàmm ay kàddoom ak i engagement am ci gis-gisu Idrissa Seck. Mu yokkal ko ci ne ubbi ab aéroport gu noppeegul, catastrophe gënu ko rëy. Moom Idrissa Seck ka muy waxal di Macky Sall mi ngi ci xëtu yéenekaay bi di Soleil. Ci diggu sib Maroc ci CEDEAO, moom njiitu réew mi nee na ñu ngi nekk di xaar rapport yi ñeel impact bi. Ci noonu Le Quotidien ne CEDEAO mu ngi xoolaat ay kartam ba xam ndax Maroc dina dugg CEDEAO am déet. Lii moo tukkee ci ndaje gi njiitu réew yi doon amal fële ca Abuja. Enquête ci geneen wàll defab gëstu ci ndono yi fii ci Sénégal. Bari na ci ay njaboot yoo xamante ni ndono tax na ba ñu tas. Li ci ëpp nag ci séddoo kër yi lay jógee. Ndono nag am na lu ci yoon wax, waaye du ñëpp a ko xam. Tàbbi ci tàggat yaram ak yéenekaay bi di Record mi xëy jox kàddu kii di Idrissa Gana Gueye. Nee na ci Coupe du monde gi ñu jëm mën nañu def lu raw fuuf la amoon ci atum 2002. En tout cas daal war nañu bind seen histoire bopp la ci Moussa Ndiaye yokk ci as sport, moom mi nga xamante ni bokkoon na ca mondialiste ya ca atum 2002. Yéenekaay bi di Stade ci wàllam sampap laaj ne ndax Demba Ba dana dellu si ngir bokk ci gaynde yi war a dem ci Coupe du monde ci atum 2018. Yendoog jàmm.